Jàll ci jigéenu semaine bi ak Awa Gaye. Tey nag ñuy sargal jigéen boo xamante ni dafa spécial, muy spécialiste en physique nucléaire.
Yeah, Pape Cheikh, kii nag she's a intellectual woman, a woman of intellect boo xam ne dafa yàgg a gëm boppam, surtout li nga xam ne mooy physique bi nga xam ne jigéen ñi yebuñu ko bu baax, waaye moom nag def ko ba Yàlla def mu nekk directeur general ci fële fi nga xam ne moo tudd Authority of Radiation Protection and Nuclear Safety en anglais. Xam naa dañ koy dem seetaani den suñu ñëwee ñu gën a elaborate more on her, ñu gën a yaatal.
Science nag, ni ma si duggee mooy déjà bi ma nekkee lycée, dama am baccalauréat bi ñuy wax série C. Ma spécialisé wu ci physique. Jàng fi ñuy wax école polytechnique bu Grenoble en France. Xam nga man dama bëgg lu ma dugg rek ma dem ci à fond. Ma ne xaaral ma dem université Dakar, ma dem inscrire foofu, ñu jël ma li ñuy wax vacataire, may jàngale foofu université. Ñu ngi liggéey di def pour jëmale jigéen kanam ci wàllu njàngam. Léegi association boobu dugg naa ci di ci liggéey ak sama yeneen naataango ba tey jii ma nekk seen présidente. En 2006 nommé woon nañ ma ma nekk directrice recherche scientifique au Sénégal. Bi ma fa jógee 2011 nag, li tax ma jóge fa, dañ ma nommé ma nekk directrice générale autorité de radioprotection et de sûreté nucléaire. Ci Sénégal, képp koo xamante ne kii yaa ngi liggéey ci loo xamante ne lii da ngay jëfandikoo li ñuy wax ay sources yoo xamante ne yi dañuy joxe li nga xamante ne li man lumière laa ko mën a tudde rayonnement. Ñu war a contrôler rayonnement boobu bu jógee ci machine di jëm ci nit, dose ba muy def ci nit ki, loolu la ñuy contrôler. Yenn saa dina jaaxal nit ñi sax bu ñu déggee nucléaire ci Sénégal. Loolu application, benn application la wala ñaari application ci nucléaire, mais mun nga ko am ci yeneen fànn yi nga xamante ne yi moom la ñuy wax nucléaire civil de proximité. Fànn boobu nag am na Sénégal. Yeneen fànn yi ma njëkk a wax amu fi. Ay arme nucléaire ak ay centrales yi nga xamante ne dañ koy dawal comme ni ngay dawalee centrale di am di def di ci def pétrole di am électricité. Mën nga am centrale yoo xamante ni da nga ciy def ferñeente, par exemple yi ñuy wax uranium ak yeneen, pour mën a am électricité. Par exemple am na ñoo xamante ne ni boo jëlee agriculture, soo gisee ñun Sénégal am nañ ay mango yoo xam ne yu bari dañuy yàqu. Buñ ko wittee ba mu bari, duñu xam buñ ko transformé wul, yenn saa dafay yàqu. Am na dëkk yoo xamante ne bu seen production baree noonu, dañ pour conserver ko dañuy jël produit boobu daal di ko irradier. Li ñuy wax irradier mooy da ngay jël lumière boobu ma la doon wax, nga kii ko ci produit bi ba nga xamante ne produit bi day absorber lumière boobu. Su duggee ci produit bi, daf koy téye, day rey microbe yi nga xamante ne mooy tax mu gaaw a yàqu. Boo nekkee jigéen nga am yenn ndomba tànk yi, donc li may wax xale jigéen rek mooy nañu investir seen bopp ci science, gën a ñëw ci science bi, ndax Sénégal soxla na ko. Dëkk mënul avancer, évoluer te amul ay scientifique. Gis nga fi ñu am ay application yoo xamante ni day dem di dimbali paysans yi, di leen dimbali si maanaam kii nu mu tuddati, mbirum taw mex yooyu, di leen won, di leen wax ne météo bi nii ak nii lay demee, wala ñu leen di dimbali si seen produit. Dama daan xëy le matin 6 heures du matin, ma jël bus dem université. Bu ma demee liggéey li muy liggéey, metti woon na torop, mais dafa am lu ma gëmoon, xam ne boo gëmee dara bëgg yegg fenn fi, foog nga dugal ci sa kàttan.
Voilà, waxtaan bi docteur mu ngi ko seqoon ak ki nga xamante ni moo di Awa Gaye, moom nag di borom xam-xam, mais jigéenu jàmbaar la parce que li mu doon yombul jigéen doon ko.
Of course, surtout nga am sa njaboot, am sa jëkkër di sëy, nga war a régler sa kër, war a régler sa njaboot, at the same time nga war a successful, li français di naan réussir ci li nga xam ne loolu ngay def. Mu nekkoon jigéen boo xam ne moo nekkoon the first prof fële ne def physique fële ne la university. Ba léegi nag, ba tey léegi she's still a professor fële si University of Cheikh Anta Diop ak fële waa Cheikh Anta Diop. Waaye depuis 2006, mooy l'an 2006 ba 2011.
En 2006. Je l'aime bien depuis l'an 2006.
Yeah, at duma full text bi, right?
Yeah, noonu la bu ko déglu.
Yeah, L'an 2006 ba li nga xam ne mooy 2011, ñu defoon ko mu nekkoon the director of research, di recherche li nga xam ne mooy radiation.
Kii booy wax da ngay mel ni waxul.
Radiation nag nekk, waaw, mooy radiation.
Radiation.
Radiation nekk na loo xam ne pour man it's very important pour safety la ci li nga xam ne mooy àdduna sax laa wax, because radiation mi ngi si benn aspect bu nekk in life, ak foo munti nekk radiation mun na la fa fekk. Ba est-ce que xam nga mun ngaa toog fenn, radiation fekk la foofu noonu, jox la feebar, indi la lu baree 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 bare.
Oui, def nañ ci cours ci télé bi ak Bijou présenté ko, gars yi comprendre radiation yeeg yooyu.
Yeah, Bijou, yeah. Ba pare tamit am na lu mu jot a expliquer comme si li nga xam ne mooy cancer. Cancer radiation mun na gën a boost li nga xam ne mooy cancer effect bi, because yow you need to, I don't know how to say it in Wolof, but dama xamul ni koy waxee si Wolof.
Cancer bi, d'accord. Waxal, waxal, dinañu jéem a xam comprendre, waxal.
Ok, waaye you should always be cautious ne su fekkee ne yaa ngi jël treatment li nga xam ne mooy cancer, soo ko jëlee mu excess mun na am mu laalaat feneen and dafay gën a yokk, because soo gisee nu ñuy fajee cancer yëpp si radiation bi la. Dafa war a am a specific dose boo xam ne soo ko excité mun na la lor. Su fekkee ne tamit da nga si jël lu tuuti tamit, at the same time mun na la lor. So radiation is something loo xam ne waaye it's very important. Waaye jigéen la boo xam ne mi ngi diriger ay góor, jigéen la boo xam ne she's a mother, waaye jigéen la boo xam ne tamit mi ngi support yeneen jigéen pour ñu ñëw si li nga xam ne mooy côté science bi fii nii ci biir Sénégal. And then tamit day dem fu nekk ci àdduna bi di def li nga xam ne mooy training. Nekk sénégalaise nag, di jóge Sénégal di dem fu nekk, all part of the world, pour def li nga xam ne mooy training li nga xam ne loolu lay def. So man, pour man, she's very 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 intellectual. Pour man, she's somebody that we really need to celebrate. Sénégal, foog naa ne wax dëgg neex yàlla, we have women fii nii yoo xam ne maybe ñun renduñu compte ci façon jigéen yuñ fi am, ba domaine boo fi laal rek am na jigéen boo xam ne mi ngi fa xarañ, doon yaay, doon everything, waaye mi ngi make sure ne am mi ngi go through. Bi you wanna come in su ko defee ma kii.
Non, c'est clair que moom dafa jar a sargal parce que jigéen yu bari dañu am idéologie comme quoi science yëfu góor la.
Yeah.
Loolu yàgg na si école ba am na ay temps sa soo demee yow jigéen ngay dem defi science, dañ naan la lan ngay uti fii.
Yeah.
Alors que jàng amul góor amul jigéen, intelligence la rek. Science moom mi ngi ci domaine physique nucléaire comme ni nga ko waxee, suñu dund lépp lay laal. Boo seetaanee télé mi ngi ci biir, boo dégloo
Of course.
Kaas yeeg
wuyoo sa téléphone mi ngi ci biir, nga déglu rajo mi ngi ci biir, comme li ngay wax, li ñuy lekk, li ñuy naan, fajum cancer bi comme ni nga ko waxee, tout ce qui est radiation mi ngi ci biir.
Ba li ñuy lekk sax.
Mais ñoom li tax liggéeyam important mooy que dañuy contrôler lépp li nga xamante ne ni c'est dans le domaine nucléaire, parce que produits yooyu nga xamante ne c'est des produits radioactifs, ça peut être dangereux très rapidement.
matériel yi ñu dugg si
Bu baax.
Déjà nit yi si liggéey rek ñoom bu ñu utiliser wul, am na ay masques normalement war nañ la ko wan seen ay kii yu ñuy utiliser.
Ba pare da ngay dem si the laboratory, mooy laboratoire, yeah.
laboratoire.
Da nga gis koo xam ne dafay sol gilet uniforme rek, but at the same, but loolu wóorul.
Ah, bu ko solul de.
Imaginel yow yaa ngi bëgg a jox nit ki the life, yaa ngi bëgg a save life for nit ki, alors que yow sa bopp nekkuloo di save sa life bopp, parce que da nga war a sol loolu.
Yaa ngi lor sa bopp.
Bu ñu ko yëkkatee, maa ngi naan jili man lii attanuma ko, dafa diis torop.
Gis nga nu mu diisee.
But loolu yëpp mi ngi lay protect from the radiation because c'est sa côté xol bi la and stuff. Foog naa ne is very important. And Bijou, ma yokk si côté jigéen bi muy wax noonu, nee na bi mu nekkee université, parce que dafa doon jàng at the same time di jàngale, nee na dañuy suñu amee waree am réunion, dañuy envoyé benn message, monsieur, comme les monsieur ak yooyu. Nee na mu toog benn instant demul. Ñu ne ko yow tax ñëwoo? Mu ne ko ne parce que man duma monsieur and parce que moom rek a fa nekkoon jigéen. Tout le temps ngeen naan monsieur monsieur, moo tax duma ñëw. Léegi nag loolu mu daal di change. Kon daf fekk ne change na that mindset ne ah, jigéen mi ngi fi, nañ ko bàyyi xel. Deneen tamit benn instant dañ ko dafa fiiloon comme kaaña tuutil. Imaginel man ma nekk fi, exemple, nekk góor, Yéen ñëpp loo leen wax ngeen ne jigéen jigéen.
Ouais.
Man damay gis sama bopp. Nee na élèves yi mu doon jàngal dañ ko naan monsieur monsieur. Mu ne leen waaye yéen xanaa man dama nuru góor boog wala loolu fekk non.
Dañ ko tàmm.
Dañu tàmm wax monsieur.
En fait
Dañ tàmm loolu noonu.
C'était un domaine réservé aux
si idée yi la,
Yeah,
hommes.
si idée yi la dañ doon wax souvent
exactly.
C'était non, c'était plutôt réservé aux hommes, hein. Donc finalement, ça devient une déformation.
mais c'était des idées reçues, comme je l'ai dit tantôt, parce que dañ doon wax jigéen façon jàngam warul sori, jigéen warul yàgg ci école. Yooyu la idée yooyu la nit yi amoon.
Bon, après de là à dire jàngalekat bu jigéen monsieur monsieur.
Monsieur quand même,
Waaw,
Waaw.
c'est yebaate quand même.
c'est truc.
Non, non, pas yeba en fait.
Fan la foo fan la?
C'est des idées reçues à l'université, mën na nekk.
Non, université.
Ah, dañ ko doon mbalak.
Mën na nekk de.
Non, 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 dañ ko tàmm.
Non, non, mën na nekk nag. Mën na nekk ndax dafa nekk ci
Mais pourquoi?
Dañ tàmmoon
milieu boo xamante
Déformation la rek.
comme góor moom rek a nekk foofu.
Déformation la.
She's the first.
mën na nekk de.
Non, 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 non.
Non, Baye Cheikh.
Mais xanaa gisuñu ko.
Da ngeen di yokk.
Baye Cheikh. Non.
Yéen bu ngeen defee seen reportage, buñ leen nee neex na, ngeen ci
Non.
Ngeen jàmm.
yokk ay waxi golo yoo xamante ni ñun mankaay
No, no, no.
Solo golo.
dañ koy gëm.
Non.
Te man léegi maa dootul nangu yéen waa yeewu leen may gëm seen ay wax. Ndax mun naa ko baalal ay xale.
Non.
Waaw, du ma ko baalal mag.
Mais quand on me dit à l'université moom jigéen bi fi bi taxaw di jàngale, ay étudiants naan ko monsieur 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 monsieur.
Non. Parce que dañ ko tàmm. Non, dañ ko tàmm.
Gëwma leen.
Ah, jili mi ngi
Ñu baalal la de.
Man gëwma leen.
fa woon sama seede la.
Yow jili mi dafa gëm dara. Kii il est corrompu. C'est un faux type.
Waaye anyway, moo ma ko doon expliquer.
Ah jili.
Loolu nekk na loo xam ne comme dañ ko tàmmoon torop. And then tamit
Waaw, loolu mooy déformation après. C'est-à-dire que systématiquement tu dis
not well.
Tu te dis science góor.
madame, voilà, science
Waaw.
C'était ça.
góor, un domaine réservé à jigéen. Léegi après bu ñu changé, ma da ngay juum quoi, mais xam nga ne jigéen nga jàkkaar
Ça je peux comprendre. Mais jigéen buy jàngale scientifique bi
Nga xool ko ba seetal.
lool, mais da ngay juum.
yokk na wala ci
Waaw, comme
Yeah.
entre yéen ñaar am na ku ci yokk.
li may bu leen fàtte ne non.
Ba pare université est-ce que am na moi monsieur
Waaw daal maa monsieur
Non, waaye bu leen fàtte ne non,
am na ku ci yokk entre vous deux?
TD am na ngay def travaux pratiques, am na monsieur kay.
kenn yokkul.
Yow wala moom?
waaw, kon wàññi leen, wàññi leen, ñu avancé na kenn wàññi rek.
Moo gën a rafet pour sama xel dal au moins.
Waaw, voilà. Waaw, na kenn dindil bi Njaay, dindil bi.
Non, man
Waaw, kon dindi naa.
Waaw, dinañ dindi bi.
li ma wax ci ko domaine bi nga waxee yow mën na nekk parce que dafa nekk milieu bi nga xamante ni c'est des milieux réservés aux hommes.
Waaw.
Mi ngi mel ni ji milieu beneen milieu bari na ci, c'est culturel comme ni ko Bijou doon waxee, c'est culturel.
Aux hommes, ouais.
Yeah.
Leen wax jigéen na defi langue bu mu dem ba doctorat na teel a yem teel a sëy bla bla.
Science jigéen warul am études yu poussées, jigéen warul def yenn affaires yi, warul yooyu. Mais loolu tic boobu mën na am topp étudiants yi ba parfois ñu juum ne ko monsieur.
Voilà.
Dañuy juum ne ko monsieur ba dente bu leen fàtte ne moo nekk the first.
Ladies.
The first lady koo xam ne dafa gérer li nga xam ne mooy physique fële ne la si University of Cheikh Anta Diop.
Yow Mamadou Ndiaye bu ma xoolati rusloo nga ba torop.
Kon loolu is normal, it's very normal.
It's not normal.
She's a woman.
You know, it's very normal. Waaye wax dëgg ne yàlla bàyyi am kooku moo doon ki nga xam ne mooy Ndeye Aram Diop.
Superwoman la quand même. Ah.
Association bi nag bu muy gérer mu nekk under the minister, the prime minister, the office of the prime minister. Mu nekk, waaw, mu nekk loo xam ne nag is very important.
Ah, c'est bien.
Man dama ko wax sax ne parce que comme nit ñi ñu ngi dund lii xamuñu ko. Nit ki mun nga am feebar boo xam ne nekkuloo wutiwuloo ko tasewul ak fekk yow feebar daf lay fekk ba fi nga nekk.
Mais ba pare moo wax la benn affaire bu gën a ndaw sax, gis nga radiation yi bu fekkente ne contrôlé wuñ ko, même yow mun nga dem seeti koo xamante ne à l'hôpital wala ngay
Waaw, tey moom jigéen yéenay wax moom ñu noppi.
Yeah.
romb rek fu ñuy defee radiation yi mu jàpp la ba feebar la.
Mu laal la.
Ba pare c'est des produits yoo xamante ne genre ay milligrammes milligrammes mun nañ si rey nit. Am na benn espion russe bu ñu doon waxtaanee fan yi la, dañ ko rey, ki ko rey daf ko romb ci aéroport bi takkal ko ko, c'est-à-dire nuyu wala ñu laal la ak produit
Nuyu rek maa laal ko.
Rek nga dee.
radioactif yi nga dee. Ba pare parfois am na yoo xam am na yoo xamante ne mënuñu
Laal la rek nga dee. Man de loolu war naa koo am.
Am ni alaaj mbay
duñ ko sax mën a
Yow laay
wala fu la.
déceler tant
kii jëkkëraay
Non, man rayee ma rey la.
que recherché wuñ ko exactement. Donc loolu moo tax ñoom seen liggéey am solo, lépp lu fiy dugg
nga dee. Dee bu rafet.
Su ma dee nga
Everything.
lu jëm ci domaine boobu dañ koy contrôler.
wet mbay.
Lii
Di nga
Waaye bàyyi,
yàlla nga am.
xëy suba teel daal ma waay waay ku
waaye bàyyi
Loolu lan la?
may jëlil ex.
Kenn du xam ni yaa rey.
non,
Lii baax na.
Kenn du ko xam. Ba pare par exemple même bu ñu lay autopsie, bu ñu seetul loolu spécifiquement duñ ko gis, dañuy nekk mort de mort naturelle.
duñ ko gis. Ba pare apart from moom
Ah yow loolu fu mu am?
Mbay.
Ah mais ñoom dañ koy contrôler, loolu moo tax duñ ko jox ñëpp.
ñoom dañ koy contrôler.
Da koy jaay.
Musu jaayu ko de.
Même xoolal jaayu ko de.
Son prix sera mon prix.
Non, moom jaayu ko dafa nekk.
Xoolal xoolal Pape Cheikh, même bu fekkente ne dafa am médecin boo xam ne day faj et que dafa soxla produit bi, il faut mu indi preuve que kii laay faj, tant de milligrammes laa ci soxla, am ses preuves.
Am naa ay preuve man. Am na ay preuve. Je te jure, j'irai acheter ça pour être ay yow kii lay jëkk assassiné.
Xanaa ay yoo ngay rey wala ay mbóot.
Mais c'est vrai parce que mën
Waaye anyway, so
Ay mbay, man boo ma reyee perte nga.
na rey, mën na ay rey nit sans beaucoup de
Rien.
non,
traces quoi.
Ouais.
Def benn kii même
yeah.
Amul.
da ngay seetaan reportage parfois ñu ne Russie
C'est-à-dire bandi yu mag yi, dealer yu mag yooyu la ñuy reyante ci dëkk mafia yu mag yooyu.
nit ñi laay mag yi, waaw,
But anyway, so that is it.
Très intéressant.
Radiation, man dama ko jox, dama ko conseiller pour time to time ñuy ñëw si média bi, surtout di ko wax si olof, comme ça nit ñi xam li nga xam ne mooy radiation, pour ñu xam ne lii am na te tamit ñu gën a mun a jàppale seen.
Mooy seen liggéey.
Waaye man dama contour
Mais radiation, il faut que aussi peut-être que nga leeral rek, dafa am dose boo xam te ni c'est normal. Du rey comme nii, waaw, du rey.
bu ko mun na génn
Comme yi ñuy utiliser pour téléphone, yi
Waaw, voilà yooyu.
téléphone ak yooyu noonu.
ñuy utiliser
C'est ça.
Yooyu.
Télé bi.
Te ñoom dañuy contrôler loolu, appareil bi fi andi, ñu xool ba xam ndax dose bi ëppul, ñu daal di koy autoriser mu dugg ci dëkk bi.
Voilà.
Voilà, donc si loolu lu baax la aussi, lu mat a leeral la.
Micro-ondes yeeg.
Micro-ondes yi, surtout micro-ondes yeeg, frigidaire et cetera.
Moo tax dañ lay wax lekk Micro-ondes wóorul. Waroo di ko lekk tout le temps because it's not good for your tummy. Baaxul, baaxul. Te ñun nag balaa ñuy kontaan jël suñu lekk dugal ko ci micro-ondes. Gis naa fa ñoo xam dañuy toj nen def ko ci kii.
En tout cas ñu éviter dugal ci plastique bi rek.
Waaw, dañuy def toj nen def ko ci plateau, dugal ko ci micro-ondes bi, Seen café ak yooyu.
Yàgg naa ko.
Fekk loolu yaa ngi rey sa bopp deep down. Pape, xam naa li suñ si waree débat dina yàgg torop. Waaye tamit she's a woman boo xam ne tubaarfakalla, macha Allah, man I am so proud of her. And mooy woman of the week.
Jeex na, merci Awa Gaye. Ana sa yaay tey nga ñu doon présenté comme ni nga koy defee every Monday, docteur Aram Boy Faye. Ana sa yaay ak sa baay.
Ñu ngi fii ak You're welcome, darling.
Thank you so much. Every Monday ak docteur Faye ak Awa Gaye, ana sa yaay ak sa baay.
Léegi noonu la tudd.
Waaye léegi yow chaque lundi dafa am noo may dàqantale quoi.
Léegi every Monday ak Awa Gaye, ana sa yaay ak sa baay.
Bale cere la woon. Sama yaay na la Sama yaay xaritam nga.
Tey ci Monday bi. Tey ci Monday bi nga doon waxtaane docteur Faye. Yow Awa Gaye, ana sa yaay.
Sama yaay na la mere de.
Sa yaay sama yaay la.
Kon jeex na.
Sa yaay sama yaay la, 10h07.